À l'extérieur. Dama ko bëgg trop nag. Ma am keneen ko si ko ku nekk Sénégal fii. Léegi ki nekk Sénégal nag, bëgg naa ko, mais affaire yi dafa ndaw trop, my bestie.
Lu ndaw foofu noonu?
Xanaa affaire yi. Parce que dama ko Testé bagage am yi.
Yenn affaire noonu? Bagage yan?
Xanaa sexe bi.
Yow doo ne awra bi de, yaay tax TikTok tëbal suñu live bi.
Awra bi laa bëgg a wax, dafa tuuti.
Waa.
Waa, léegi nag dañoo amoon problème maam moom. Man est-ce que duma fa jaaree bàyyi ko benn yoon?
Waa.
Affaire bi dafa tuuti de trop, my bestie, te moom daf may wax waxu jabar. Te aussi sama copain bi nekk à l'extérieur.
Nu yaa Bon.
Kooku moom affaire yu baax la yor, mais problème bi mooy dafa ñaaw.
Yorul.
Dafa ñaaw, yor na de, bii dafa ñaaw, my bestie. My bestie, kooku dafa ñaaw trop. Yor na nag alal, te lu nekk la may defal, lu nekk la may defal, bestie.
Ki ñaaw ki moo lay defal lu ne.
Lu nekk la may defal, mais nag bagage yu baax la yor. Léegi nag ñun ñëpp ku ci nekk daf may
Yéen noonu yéen kii noonu yéen ko yónnee.
Di lay bestie nag, pourtant li ma lay wax nii lu dëggu la, lu am la, dama xamul fan laay teg sama tànk. Te ku ñaaw ki nag dafa takk.
Attends. Kenn ki mbelloo mi njëkk mi nga njëkk a wax, moom wax dëgg Yàlla rafet na et tout ça, yor na, mu ngi lay defaral, mais problème bi mooy tubayam moom dafa vide.
Loolu la.
Moom ba Yàlla di ba Yàlla naan góor ñi taxaw leen ngeen ñaan def nii, wax dëgg Yàlla moom daa am taat wala dafa bel ñàkk taat la?
Dafa ñàkk taat, njool la ci kaw, nday croustillant la vraiment, mais daal affaire yi moo tuuti.
Amul taat, amul na de.
Non.
Bu amoon taat sax dinañ justifier ne peut-être taat bee muucu awra bi, waaw, loolu mun naa ne. Si.
Bestie, affaire yi daal
Yooyu dafa damay duul, waaye noonu la xaw a mel. Bu ma fi kenn vaar nag, lu leer laa leen wax, ma chérie. Dama ne nga ne keneen ka moom problème am mooy am na xaalis, wax dëgg Yàlla, ba pare dafa tawe loxo ci poche la. Nu naa la bloqué de. Nu wër na Yàlla naa la bloqué, billaay wallaay. Nu billaay naa la bloqué, da nga baa doon. Maa ngi jooy, maa ngi jooy, ma chérie.
Oui.
Ah, yow léegi fu la sa xel gën a may?
Bestie, conseil laay.
Affaire yi moom wax dëgg Yàlla duul ak day la, duul ak day la, benn tanewul sa morom. Bële sax a xaw a tane. Ah, waaye wax dëgg Yàlla boobu moom taneem yépp ci présentation bi la. Nga présenté sa borom kër, ñu ne ah, ça va, il est mignon. Waaye bu ngeen duggee ci biir néeg bi rek nga mere képp ku la ne woon sa borom kër mignon na. Wóor na Yàlla, àdduna bi yëpp ngay mere boo génnee sa biir néeg.
Te bestie, man laa ko bëggee, lu mooy sama problème.
Boobu benn. Kala kële na le.
Ku ñaaw ki dama koo bëgg ndax teraanga bu nekk defal na ma ko. Wax dëgg Yàlla, sama yaay sax du koo bëgg.
Te ñi ñaaw ñi nag noonu lañ mënee tee. Da ngeen a bon yéen ñi ñaaw ñi, noonu lañ mënee tee jabar nag.
Te lu baax la yor nag, bestie, loo ci xamul.
Aphrodite, merci beaucoup mon petit cœur. Ah.
Bi si sama problème mooy ñoom ñaar kan laa ci war a choisir, loolu moom laay kii laa bëgg a xam exactement.
Mais xarit nag, yow yaay sëy nag, xam nga yenn saay nga yor jëkkër ju ñaaw, xanaa xamoo da ciy baax, day tax kenn du ko bëgg. Xanaa poche am kooku doo ca xeex ba dem ca kaso de, doo ca xeex ba dem ca police. Parce que
Naqari deret bi nag.
Moom moo ñaaw ba pare naqari deret.
Billaay, lu nekk la may teg, ma di ko tegoo, wóor na Yàlla, bés di ci jaawu Yàlla rek.
Waaye yow doo mën a am ji, mun naa xëccoog dangi nii, maa la gën a ñaaw ba pare muy naqari deret. Lu muy naqari deret noonu? Xanaa lu muy def?
Nii de la mel, nii de la mel, bestie.
Waaw, mais nan la mel xarit? Parce que ñun nekk ñoo ak moom, damaa bëgg a xam lan mooy naqari deretam.
Ah, des fois comme ça nii déjà dafa fiir moom, daf lay woo nga dégg communication, mu daal la koy waxal ak foo demoon, genre yu demee noonu, comprendre nga.
Loolu kese?
Dafa fiir, waaw, parce que moom nekkul Sénégal, comprendre nga, mu ngi ci dëkk boobu noonu may bañ a tudd rek, yaa bëgg na xam ñooñu am xaalis rek.
Collé, sa digganteeg Yàlla, lii mooy naqari deret waa ji.
Ii, sérieux besti, dafa loolu dafa naqari deret, parce que imagine yow ki góor ki di la woo, nga nekk si ay biir nit sax, mu yaakaar di ay góor ngay waxal wala genre bu la wooy jot.
Ma chérie, ku bëgg fiir, xam nga moom mënul, Yàlla mënu koo teg nattu mu ñaaw ba pare, parce que ñaaw nattu la, wax dëgg Yàlla. Ñaaw nattu la ci yow mi ñaaw noonu. Nga bëgg cee boole nekk ak jigéen bu rafet. Mu nekk ak jigéen bu rafet boo xam ne bu génnee di dem ci boutique ba sax am na ku ko mën a doxaan ci pet. Kii mbëggeel gim la bëgg nii bañ laa ñàkk moo tax muy sonn ci yow nii, fere yi muy fere nii yëpp, bëggul nga am feneen soxla. Bëggul nga am ci beneen góor soxla. Moo tax mu lay essayer fi mu ne nii, safaagu marwa lay daw ci yow nii, parce que jabar la la bëgg. Te nekkul à tes côtés pour mën a xam fooy dem ak wala kii bu nekkoon ci sa côté sax, yow di nga xam ne Yàlla julli def lu baax la santaane, ndax du la may foo yàqee sa naq. Fooy dem yéen ñaaray ànd, ndax pour moom sax boo demee sans moom sax ñu ne ko coppet ci say loxo, ci ay loxoom, pardon, ñu ne la coppet ci ay loxoom. Ah, kii am nga photo waa ji wala amoo photo?
Dañoo xuloo woon, xuloo bu mujj bi.
Dama bëggoon vérifier rek ba xam ñaaw bi ngay wax mu ngi ci moom.
Xoolal, dañoo amoon problème récemment. Léegi problème bi nag yàgg na, ay trois, ay un mois yooyu la def. Comprendre nga? Léegi comme moom bugguma jàkk, mu woo sama yaay jaarale ko ci moom, jox ko sukkaru koor, comprendre nga? Pour bu jubóo man. Xam nga mère rek dañoo mën a defar. Woo ma naan baal ko ngeen nekkaat si jàmm et
Sa yaay poche am lay defar de. Mais yi moom seen mën a defar yépp, surtout boo leen neexalee nii, ak ñoo bëgg xaalis dañ ñoom ñëpp a yem. Dañu bëgg xaalis yéen mère yi, maa ngi fii di leen duulal.
Léegi nag après ba ber ba tamit supprimer numéro photo bi yëpp nag, comprendre nga?
Supprimer woo, dangaa bañ ñu ma ne la dafa ñaaw.
Non, non, si bis loolu sérieux, après dinaa jéem a lijjantiwaat photo ma envoyé la ko.
Ok, ma chérie, amul problème, mais tànnal moom. Merci mamie, mon bébé, merci beaucoup ma chérie. Tànn ko moom, tànn ko pour le moment.
Ma tànn ko, waa d'accord.
Tànn ko moom, wax dëgg Yàlla, waxagoo fi loo xamante ne day tax ñu ne la mbelloo bu ko tànn pour le moment nii, parce que gis nga ndawee mbaay mële ca côté ba, ma ne ko ndawee mbaay ca côté ba moom, kooku mën naa coofe bépp coofe, waaye gis nga biir néeg dafa am solo ci sëy de. Kàlla nax ma ne ko ki rasuuli laay, biir néeg rek balaa nga koy xam nga yéeg ci kaw lal bi, sa jëkkër dóor la ba nga normal. Barki rasuuli laay, dañ lay gis nga belli, ma chérie, ñuy laajte la pourquoi, mais pourquoi nga mel nii, waaye génn sa néeg rek di fun ñu fu ñaaral. TikTok bi foo romb vidéo jàmbur commentaire ko, ay bomb nga koy commentaireal, parce que sa xol dafa neexul. Ku la ne piip nga xulloog moom, parce que sa xol bay laaj.
Korité bi. Donc avant Korité bi dama lay expliquer comme ça nga mën a xam au moins lan moo xew exactement. Léegi avant loolu dafa amoon benn événement boo xam ne dafa xewoon dëkk ba. Léegi man dama amoon habitude, vu que dama doon liggéey, chaque événement dama koy xottil sama goro bu jigéen. Yenn saa yi ma xottilaale sama goro bu góor, yenn saa yi ma indi leen ay cadeau et tout. Léegi événement bi ma arrêté liggéey tey, defatuma ko. Xam nga sama yaay nee na ma laajtee sa jëkkër nga wax ko comme ça mu jox la nga kii. Ma ne ko non, non, je préfère pas, parce que boo ko defee après moom il va se dire comme ça veut dire que doomam moo ma doon jox lu ma ko jox.
D'accord.
Léegi événement bi boobu noonu avant Korité bi, bi mu amee, puisque mère bi remarqué na depuis un an defalatuma ko dara, mère bi woo benn doomam boo xam ne mu ngi woon fii Dakar, mu ne kooku na ma yónnee xaalis. Xaalis bi bëriwul parce que bëgguma wax exactitude balaa ñuy xam ne man la. Mais xaalis bi bëriwul daal, à peu près ay côté 10 000 yooyu noonu.
Ok.
Léegi mu ne na ma ko yónnee pour que ma jëndal ko ci tissu, xottil ko si événement boobu. Te sama goro dafa nekk nit koo xamante ni genre dafay bëgg sol ay mbubb yu riche ci événement yooyu, jaagar jaagari nit ñi gis ko et tout. Léegi bi ma yónnee xaalis boobu, kooku sax moom ma woo ne ma diw de nee na naa la yónnee lii. Ma ne ko pour lan? Mu ne ma nee na nga jëndal ko tissu, xottil ko ci xaalis boobu. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Ma ne ko d'accord, ma téye xaalis bi. Léegi bi ma ko téyee.
Tapote leen parce que xam naa ne, baal ma ma chérie, xam naa ne seen loxo yaa ngi raf ndax yéen a ngi am envie commentaire. Dem leen 1 million, sinon du ngeen libéré wu. Ay ca toog leen ci prison boobu. Allo.
Waaw.
Ñëwal.
Léegi noonu donc man bi ma joxee xaalis bi, dama ne duma ci wax sama jëkkër dara te duma ci yokk dërëm aussi.
Ok.
Xaalis boobu noonu laa jël, ma dem jëndal ko brodé unisexe yi jar 2000. Fayal ko ci ñaw 1000. Bi may dem ma yóbbul ko ko, mais bi mu gisee yére bi, d'après réaction ram laa xam ne daf ko xeeb.
Événement boobu demul. Mu prétexte ut prétexte ba demut, te am na yu bëri yoo xam ne ñëwoon nañ, mais moom nangul dem ci événement bi daal, mu ut prétexte. Léegi ñu demoon Korité. Léegi bi ñu demee Korité, mu moom ma gis fa mu ànd ak benn femme boo xam ne mbokkam la. Bi ñu nee suba la Korité bi. Léegi bi ñu ñëwee ñu nuyonte, kooku ne ma: "Yow diw, xanaa gan nga ci dëkk bi, gan nga?" Kooku dañoo tase, mu ne ma: "Yow xanaa gan nga ci biir kër gi quoi?" Fekk maa ngi génn. Ma ne ko: "Waa, gan laa, démb laa ñëw." Mu ne ma: "Ah ok, ku la xool xam ne gan nga et tout." Ñu nuyonte, jàmm sant. Après man ma dem, mais bi ma retourné, ma dégg sama goro naan ko, mu naan sama goro: "Kii kan la?" Mu ne ko: "Kii sama jabaru doom la. Ñoom dañoo ñëw julli si." Mu ne ko: "Ndax am na doom? Ndax moom boo ko gisee dangay foog ne amul doom." Mu ne ko: "Am na doom kay, kee mooy doomam." Mu ne ko: "Ndax kii mooy taawam?" Mu ne ko: "Waaw, kii mooy taawam." Mu ne ko: "Amul beneen doom?" Mu ne ko: "Déedéet, kii rek la am." Mu ne ko: "Kon de, parce que man ak sama jëkkër bokkuñu làkk." Léegi mu ne ko: "Doom ji di ku ko gis da ngay yaakaar ne làkku yaay ji la, parce que ñoom seen deret dafa fort." Mu ne léegi donc na nga na fa bàyyi, na fi bàyyi doom ji, comme ça doom ji mun a làkk seen làkk. Su dul loolu di ngeen ko ñàkk. Léegi rek mère bi ne maa la dee, subhanallah, loolu kay moom xalaatu ko, ndax moom mi ngay gis ni tubaab la jàppee boppam, kii tubaab la. Déjà ñu ngi jël seen doom bi di ko yóbbu école, bu ñu xëyee dem jënd boutique ba, jënd ay bonbon, dugalal ko ci sac bi. Moo tax xale école ba tàccoog wéy rek lañ fa jàng, plutôt que ñu bàyyi xale bi fii. Gis nga xale yi fii kër gi, seen langage nu mu développé, mën nañu wax contrairement ak xale boobu. Lu ne daal mu yëkk ma ko fa.
Waaw waaw waaw.
Waaw, léegi bi mu waxee loolu, après nag man affaire bi daf ma metti. Après ma expliqué ko sama jëkkër, ma ne ko déjà moom kooku muy waxal noonu, kooku man ak moom ñoo bokk kii, genre mun naa ne sama mbokk la daal, bi bien vrai que xamante wuñu. Mais daf ma xool rek xam ne ñun ñoo bokk, comme yow nga gis joolaa rek xam ne kii joolaa la.
C'est ça.
Voilà, ma ne ko kii tey mun na dem ci samay mbokk, mu ne leen diw de jabaru doomam bi lii ak lii ak lii. Ma ne ko donc moom yenn wax yi nga xam ne daf koy wax ci suñu vie privée wala di ñu yàq, daf il faut que mu arrêté loolu. Après sama jëkkër dem waxtaan ak moom, mère bi xëy taf ma. Ma xëy ñëw ci néegam nuyu ko, mu fayee ma bakkan. Ma def li may def, añ bi jot, ndugg bi kenn waxu si, parce que comme d'habitude dañ may bàyyi, man maay dem jëli ndugg bi indi, def li may def et tout ça. Ñu toog, man tam ma toog croiser les bras. Bi ma croiser les bras, après moom wujjam bi dem indi ndugg bi, ne ma lii la ñuy togg. Ñu génnee, ma togg ba pare, raxas ndab bi, ñëw ne ko: "Diw, pare naa añ, ñëwal nga yekk." Mu ñëw yekk, séddale ma, ñu añ ba pare, ma dem dugg sama néeg tëddi. Ngoon ma soo sama yére, sañseel sama doom, ma génn. Te fi ma taxaw di snap, daf ma woon gannaaw, moom mu ngi woon sama gannaaw toog. Xam nga danga koy gis ci téléphone bi. Ma gis mu may lorñe, di ma xeelu, di yëngal bopp, xam nga, di def ay affaire yoo xam ne doo sama goro bi di def ay affaire yoo xam ne classé ma, ma ne la tout tranquillement, ma ne na ca dal. Mais li ma si gën a métti mooy sama doom nga xam ne sëtam la, deretam la. Xale bi day ñëw ba si moom, mu puus ko. Xale bi ñëw faxasalu daanu wetam ba gémmiñ ngi toj, faalewu ko sax. Tellement que affaire bi man ça m'a choqué. Ba jour bi ñu waree ñibbi, man tamit lijjantiwuma ko. Ba jour bi ñu waree ñibbi, mu xaar ba sama jëkkër ñëw, mu ne sama jëkkër, mu déedéet, mu ne ma sama kanamu jëkkër, genre jox naa la yóbbante, jox naa ko sa jëkkër, ba boo demee nga defar yóbbante bi, def nangam nangam nangam. Ma ne ko waa jërëjëf, ma ñibbisi. Mais pour te dire que affaire bi dafa ma métti, ma la doon laaj nag tey jii ban attitude laa war a adopté, parce que événement bii ñëwaat dañuy dem julli ji, Tabaski dañuy julli ji.
Gis nga ma chérie. Tu as quel âge?
Man j'ai 29 ans.
Gis nga xarit nag, lii moo tax. Nii naa leen dee leen def attention, loo xamante ne début sëy boo ko defee, mënoo koo continuer bu ko commencé. Xam nga ñun sénégalais ndeysaan dañoo mën a lor suñu bopp pour keneen. Pour goro, pour njëkkee, pour te xoolal sa goro bi ni mu doomaraam yi. Doomaraam la. Xoolal. Yim la nekk di def, pourtant defal nga ko lu ne de ba nga sëy seeg léegi. Waaye xool ko tey lu mu lay fayee ni tey la la woon vrai jikkoom ba nga amatulee loo ko jox. Pourtant bu doon gor dëgg dina xool ne yow la woon woon ni na, cela veut dire li nga si li nga doon suturloo di dem di ko ko jox, loolu amatoo ko, kon doo ko dem sàcc ji wala nga dem di cambrioler banque pour ñëw jox ko ko moom.
Kii bés si xoolal, doguma la. Ce matin daf ma woo téléphone. Léegi bi ma woowee après mu ne ma, mu wax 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 ba pare ne ma ne yaa ngi si jàmm, naka xale yi et tout, na sonnoo leen ci voyage bi.
Après mu ne ma man de sama doom, maanaam sama jëkkër man, mu ne sama doom de amul dara lu muy ñeewee nit, ndax ñun ay sëtu way set wecc lañ. Mu ne gis nga diw, Am nga am jëkkër koo xamante ni ku ko ëpp alal dina la yomb de, ndax mel nga ni nga war a mel, waaye ku ko gën yombul ci yow nga am ko.
Merci nga.
Après ma raccroché ko au nez.
Mu ne la sa jëkkër, non mais son blague.
Nee na man mën naa am jëkkër boo xamante ni ku ko ëpp alal la, ku ëpp alal doomam, parce que mel naa nu ma war a mel, mais ku ko gën yombul ma am ko.
Merci.
Parce que ñoom ay sëtu waliw yu set wecc lañ.
Ngomeen ngomeen bi.
Ma raccroché ko au nez. Bi ma ko raccroché au nez, après mu woo sama jëkkër wax ko ko. Sama jëkkër woo ma ne ma sama yaay nee na dala doon woo nga raccroché ko au nez. Ma ne ko soo wàccee ba nga toog ma toog, dinaa la wax li la sa yaay wax ba tax ma coupé ko. Voilà, donc wàccagul, xam nga nii sànq.
Gis nga ma chérie nag, defal très attention. Bu dee sa sëy ñor na la dëgg, sa digganteeg sa jëkkër def ko mu gën a dëgër. Parce que gis nga malheureusement nag sa goro fi mu jëm ak yow. Instant yi ci guerre froide la nekk di def ak yow nii. Ba bis bu muy def pour jaxase la ak sa borom kër bi, parce que ci foofu la jëm. Ah, kii ci tànk jaxase la ak doomam ji, ci foofu la jëm. Ko defee ngeen di duuloo suba ngoon, guddeeg bëccëg. Kii moom dalaa déclarer la guerre ba pare.
Si si.
Comme xam nga ne goro bi, sa goro bi dafa capable, ma chérie, ngir Yàlla wa jëmmi Rasulullah, bu dee sa jëkkër ji ku ko jar la, sa sëy bi jaral na la, gën a la dëgëral sa digganteeg sa jëkkër.
Baax na, d'accord.
Comme ça du la foofu moom bu ko xasee ba yàq, di nga bëgg récupérer waat sa jëkkër ji mu tëla de. Te maara day subhanallah, Yàlla bu ñu dem ba takkal ko keneen. Ñu ñoom ñëpp di la xeex nag, ñaara mën kenn te ñett duñu bëri, loolu lañu wax.
Mais moom daf moom man dama ko fekk ak jabar sax. Bi ma ñëwee ci la kooku dem, mbokkam.
Ok.
Bi ma ñëwee, dama ñëw premier événement, ma ñëw julli si, parce que man dëkkuma foofu seen dëkk, mais kooku seen dëkk la dëkk. Donc bi premier événement bi ma ñëwee, ci la kooku dem ñibbi. Ba tey jii sa foofu la seen sëy jaaree tas.
Ok, mais gis nga ma chérie, xam nga moom kooku dong du cousine am.
Waaw, bari naa ko
Merci beaucoup ma chérie. Mère bi fi mu jëm ak yow ma chérie, kii xawalul Yàlla de. Xam nga genre mère yi mooy ñoo xam ne seen benn tànk ngi ci biir bàmmeel bi, waaye ragaluñu lool. Ñoom dañoo ñeme Yàlla, ragal alkaati.
Wallaay.
Te comme yow xam nga ki ne ki nga nekkal nii, gis nga ne propre deretam bu doon gaañu ci wetam sax, maara day subhanallah, kii bu dafa daanu ba gémm ngi toj, gis nga faalew ko, te kii deretam la, ndax du sëtam la direct. Waaye imaginer yow mi nga xam ne bokk ak moom dara ma chérie, bu yoroon paaka dalay jamati ba nga sedd, ragalul loolu ndax soxoree na noonu. Yow yaay xool bu la sa sëy jaralee. Genre mère yi nii doo wax ak moom loo xam ne dañ lay boole, parce que kii loolu lay xaaraan. Woote yi muy woote nii jàmm sant di miix sedd nii, daf la bëgg a piéger ma chérie. Xaaral mu enregistré la, jox ko sa jëkkër, ne la yow yaa ko doon saaga ak yaa ko ñàkkay kersa ak des trucs comme ça. Man bu ma doon yow ma chérie, métti na nag de, waxuma méttiwul, nit di la saaga nga toog di ko encaisser, métti na de, mais da ngay am maîtrise parce que da nga am loo bëgg. Te kii fi mu la jëmee noonu, yow doo ko ko may ma chérie. Sois plus intelligente qu'elle. Da nga war a gën kaw muus sa goro bii nii, won ko ah dof nga ma jàppee, parce que lan, yaa ma mag, xale nga ma jàppee, xale bu yor xelu xale. Waa ay ca nañ ci dem. Moom fi mu lay woo doo ko wuyu. Gis nga bu la woowee di la wax sax, yow xolal, wàcceel température bi ma chérie, s'il te plaît. Gis nga kii raccroché bi nga ko kii, beneen yoon bu ko raccroché jar na sax. Xoolal nga def téléphone bi nga kii nuñ koy waxatee, nga bàyyi téléphone bi, subhanallah, nga bàyyi téléphone bi muy wax noonu à l'air libre. Mais bu ko raccroché au nez, bu ko jànni baat, parce que yenn saa yi mun na la pousser à bout, nga dem ba sa xol tàng, nga wax loo ko warut a wax. Ku mer wax ay bomb, Yàlla mu ñu tiim xam na ko. Ku mer wax loo xamante ne boo dégluwaatee sa bopp danga naan lii waruma ko woon wax, te fekk génn na ba pare.
Dëgg la.
Yàlla bu mu la enregistré dem jox ko sa jëkkër. Sa jëkkër bu boobaa du xool li la yaayam wax, day xool yow li nga wax yaayam. Te dal lii la lay wax sa jëkkër, dala naan sama yaay lu mu la mënoon wax, même bu la saaga woon, waroo ko woon tontu, da nga waroon bàyyi ba mu ñëw nga kalaame ma wala nga def ko comme sa yaay. Loolu la lay wax parce que yaayam la.
Dëgg la.
Yooyu yëpp bu ko mayee ma chérie, sois plus intelligente s'il te plaît. Bu la sa sëy bi ñoree ba pare, foo xam ku baax, maara bu baax, gën a la dëgëral sa digganteeg sa borom kër ba kenn bu mu ci mën dara. Foofu aussi jàpp ko ci point s'il te plaît.
Baax na.
Parce que kii fi mu jëm ak yow, wax dëgg Yàlla du baax ci yow.
Voilà ma chérie, dégg nga, courage.
D'accord.
Parce que tu en as besoin.
Merci beaucoup.
Allez, je t'en prie mon
Ma ñëwee après, sama doom bu am 20 ans, 20 ans, mu présenté ma benn copain, tu vois. Bi moo ko mag. Après ci la ma ko présenté, ñu nekk waxtaan tout. Après ci la am coup de foudre ci copain, parce que moom tamit copain am du xale.
Noonu yi seen pexe jàpp na, man dëraale naa ci sax.
Tu vois, copain am du xale, copain am moo ko mag. Après kooku aussi bu ma gisee mu xam ni bon, man nekkuma mère yooyu noonu, parce que damaa jekk aussi, macha Allah, damaa jekk.
Ça se sent que ne doo meer kay.
Voilà. Après copain bi aussi ci lañ nekk foofu di waxtaan, tu vois. Pour être plus rapide, ci laa jëlee.
Eh, bu ko rapidal de xarit, mu laa nekkuñu ci koor ba pare fii fi mu ne nii nekkuñu kii. Ma chérie, gis nga bu ngeen waree détaillé rek ci ngeen di zirik kaa bi, duma ko nangu.
D'accord, je vais expliquer.
Ko nangu de.
Ba ma demee, copain bi ñëw, sama doom bi aussi, xam nga moom ne day liggéeyi maintenant, elle a 20 ans, moi actuellement j'ai 38 ans. Bon, bu ma ñëwee, copain bi mu may koy présenter chaque week-end. Copain bi day ñëw suñu kër, tu vois, ñuy waxtaan, parce que man awma problème boobu noonu. Ñuy wax et tout, voilà. Copain bi daal benn jour, tu vois, parce que copain bi aussi, c'est pas son copain a 40 ans, hein. Imagine-toi, 20 ans. Donc copain bi aussi si la ma gisee, après mu am coup de foudre pareil que moi. Day dem liggéey, benn jour ci semaine bi ci la ñëw kër ga, ñuy waxtaan et tout. Mu ne ma ana diw, ma ne nekk fii. Voilà, après ñu sekk, ñu nekk fii, bon, ñu génn un petit moment, may besti ma jël ëmb. Actuellement je suis perturbée, franchement, xaw ma fu ma nekk.
Attends, ko suñu xa mbelloo dafa ñëw seet si sa doom ji.
Ouais, fekk sama doom
Fekku fa sa doom bi ci kër gi. Yow nga entré ko ci waxtaan boobu ngeen di waxtaan rek, ngeen yàgg xooñ rek tëbante.
Voilà, mooy pas yooyu noonu, mooy su ka bon, ay 40 ans la.
Non, kooku du pas pour yow moom, du pas.
Du pas, parce que moi j'ai 38 ans, ma fille a 20 ans.
Waaw, moom pas mën na doon pas parce que mën na jur sa doom, waaye du pas ci yow, yéen ñaar yéen a tolloo génération, waaw.
Tolloo. Après voilà, actuellement maa ngi nii, je suis enceinte de lui.
Ëmb bi ci jour boobu la jógee wala amaat na yeneen i yooyu?
Sekk nañ trois fois, hein. Trois fois.
Te yooyu yëpp yaa ngi séq ak moom, mais moom mu ngi continuer di génn ak sa doom, ah.
Te man, il faut savoir que man.
Ma chérie, déedéet, question bi xam naa déggoo ko. Dama ne temps bi ngay séq ak moom noonu, ngeen di gisante di waxtaan waxtaanu biir néeg boobu yëpp, moom mu ngi doon génn ak sa doom.
Ouais, mu ngi génn ak sama doom kay, bien sûr.
Ok.
Et je veux des conseils.
Ah.
Conseils, s'il te plaît. Là, je suis perturbée, wallah.
Sama xarit, loo bëgg a dégg ci lii?
Mais damaa bëgg nga jàppale ma ci ay conseils.
Ah, lan laa lay wax xarit, sa copain doom moo la ëmbal. Fi mu ne nii kay nañ ko ngénte rek. Yow amoo jëkkër de, célibataire nga.
Ouais.
Yow lu la teree ut sa copain bopp nga dem di xool sa bosu doom nga jël ko tamit wala?
Bon, mooy sama copain bi aussi, c'est sama goût la daal, mooy ay góor yooyu noonu, il est galant, sama goût la, mu am ay galanterie yooyu noonu daal.
Waaye sa copain doom la, sa doom, ma ne ko sa doom bi nga jur ci si biir.
Ah, moi, ouais, c'est vrai. Là je suis perturbée, temps yëpp du ma nelaw.
Ah, sa doom bi, yéen ñaar yéen a dëkk même, bon, yéen a dëkk, je suis bête parce que nee nga ba mu ko seet see dafa génn.
Ñoo dëkk, mais man yaru kii, bu mu amee 15 ans laa ko jox maamam.
Ah, yar nekkul ak yow à 100%.
Nekkul ak man à 100%.
Léegi sa doom bi kay, gannaaw mën nga nangu copain sans arrière pensée kay, xanaa mën nga toog ak moom ne ko sa copain moo ma ëmbal. Ba pare yow, est-ce que sa quelque noonu nekkul di tëdd ak sa doom ji, xarit?
Bon, c'est pas, hein.
Je sais pas, hein.
Te yow jéemoo lijjanti ba xam kii mu ngi tëdd ak yaay di tëdd ak doom.
Man fi ma nekk nii, j'en suis perturbée. Man, pour man affaire bi du àgg, parce que damay bëgg ñu utiliser préservatif waaye kawas, mais il accepte pas, du nangu, ce qui est le pire.
Yow foo màggee yow, extérieur wala Sénégal? Yow Woo yow moom ma Sénégal sax.
Non. Sénégal laa màggee. Bu ma nekkee, bu ma amee 28 ans laa quitté Sénégal.
Ñaata temps wu grossesse nga am ni?
Actuellement dem naa hôpital ngi semaine, 6 semaines.
Ah, xam nga grossesse bi demagul fenn. Wool sa doom ji nga wax ko ko. Te balaa nga ko koy wax nag, laaj ko ba xam moom paa bi séq nañ dara ou pas. Bu dee sa doom bi yéen ñaar amul mun naka daf la rus wala yooyu, mun na laa fen ne la séquñu dara. Waaye ah, wax ko, wax ko, wax ko ne ko sugar daddy bi ëmbal na ma. Wax ko yaay yaayam, mun ngeen waxtaan yooyu, yaay ak doom bu jigéen la. Wax ko. Wax ko ko 20 ans la am, du xale, mun naa comprendre lool que ne yaayam ko copain moo ko ëmbal. Wax ko, wax ko. Après nag ñun moom soxla nañ xam suite bi.
Dama bañ mu am déception envers moi.
Eh, déception, ma ne ko wul déception, déception sax daa jommi foofu ne nii. Man je suis choc baa fi ma toogee nii. Lii koo ko wax, waxuma la déception de, waaye mun na la faa for woon na à tout moment. Yaayam nga de, waaye ah, xaw ma lu fa nar a xew de. Man moom, ñun moom bëgg nañ suite bi moom, wax dëgg Yàlla.
Fu ma nekk nii dama choqué.
Kii wal wàcca.
Ah, ok, d'accord, ba ci kanam.
Waa, nee na ma ba ci kanam. Bàyyil ba nga wax ko ba pare nga doogay woote, xarit, dégg? Waxtaan leen ba pare, yaay ak doom la, waxtaan leen, dégg? Après nga woowaat ñu, ñu xool lu fa xew.